Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii noonu.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kon Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi fii ci Yoff, ñu ñëw seet si fi ki nga xamante ni mooy Tapha Kandji, muy tudd tout tànk bi nga xamante ni dafa gane si àdduna. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko gudd fan ak wér, mu dund ba fekkee njariñ wala boog ay baayam fekkee njariñu njaboot gi yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Tapha, tey ñu lay félicité, di la ñaanal bu baax a baax a baax ci bis bi. Tey gis nañ bis am, say xarit, say mbokk, say njagañaale, ñëpp ñëw wuy si Tapha Kandji. Ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, macha Allah, di sant ñëpp, di sant ñëpp, plus particulièrement yéen ñii laay commencé, nga xamante ni ci milieu làmb la ñu xamante, mais vraiment ngeen nekk ay nit ñu baax, nit ñu am yëg-yëg ci doomu aadama, parce que temps dafa cher. Bu la ci nit mayee benn rek ci boppam rek, vraiment yëg na la. Te tey wan ngeen ma encore une fois que ne samay frère ngeen, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kontaan aussi ci samay xarit, kontaan aussi ci samay mbokk, samay am di jàmm, vraiment di kontaan ci ñëpp ñëpp ñëpp, parce que mën nga louer ay chaise, mën nga louer bâche, mais ay nit kenn mënoo leen louer. Mais lu ñu wax ci man rek, ci ñoom la nekk quoi. Moo tax am naa contentement boo xamante ni am na fu mu tàmbalee, mais amul yemukaay ba ji nii.
Donte seede yi ñuy dégg ci mbokk yi, li ñuy yëkkati mooy Tapha mag la, kilifa la, mais kilifa bu am yar la, ku am teggin. Tapha ku dal la. Saa yu waxee rek, sénégalais yëpp naw ci kàddoom yu rafet yi nga xamante ni mu ngi koy yëkkati. Loolu lan la?
Parce que xam nga loolu peut-être ndimbalu Yàlla la rek. Ndimbalu Yàlla la rek, parce que xam nga wax yombul quoi, wax yombul. Ba pare xam nga weexal sa nawle du la teree weex. Mais ñoom li ñuy wax ci man, ci man la nekk quoi. Te en plus samay kilifa, comme ni nga ko waxee, ñoom ñoo ma éduqué, inculqué ma valeur yooyu quoi. Moo tax xam nga am na foo xamante ni boo fa bokkee, am na wax yoo xamante ni doo ko mën di génne daal ci sa làmmiñ, parce que boo nekkee xale ba pare ñu lay suivre, comme ni nga ko waxee, di la bàyyi xel. Léeg-léeg nga dox dajeeg nit mu ne la diw, te yow xamoo ko, maa ngi lay suivre, mais li ngay wax rafet na. Donc da ngay gën a góorgóorlu rek te di ñaan suñ borom chaque jour mu lay dimbale daal ci accident làmmiñ. Ndimbale suñ borom la rek, mais du suñu njàmbaarte, du suñu yar comme ni ko nit ñi di waxee. Mais Yàlla moo ñuy suturaal rek, di ñaan mu gën ñu suturaal rek. Loolu moom.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais ci communication bi nga xamante ni da nga koy gis xale yi yu baree bare bari dañ koy yëkkati, te ñu baree bare bare ci réew mi duñu ko rafetlu. Dégg nga yi nga xamante ni jot na dugg sax ci ay communication yoo xamante ni mënoon na ñàkk ci ay kilifa, ay yu mel noonu, ñu di ko wax ci ay affaire sëriñ ak yu mel noonu. Xale yu mel noonu tey, yan conseil nga leen di jox en tant que koo xamante ni boo waxee réew mi yëpp déglu la?
Ah, mooy man ñi ma ko sañ a wax, ñu xam ne xale su bëggee am barke ba pare gudd fan, day respecté mag, respecté kilifa, parce que Sénégal dafa am noo xamante ni tradition, maanaam tradition bi noonu lay doxee. Ñu am ay keno, li ñuy wax ay keno, ay racines yoo xam ne ñoo tee réew mi. Li nga xamante ni nag mooy suñu culture ñun ñëpp, mooy mag day jiitu, rakk topp ci ginnaaw. Mag yërëm gone, waaye gone tamit respecté mag. Donc yoon boobu rek laa leen jaale, te xam ne aussi xam nga wax lu ñaaw moom vraiment amul solo quoi, du la yóbbu fenn. Te kenn koo xamante ni dañ lay dékk micro, nga nekk porteur de voix di wax, war nga maanaam muslu ci soo waxee ba pare ku la seetaan xeeb la. Loolu c'est très dangereux. Loolu daal laay wax ne vraiment ñuy wax lu rafet, parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk. Jili mën nañu xas, mën nañu xuloo, mais mënuñu xasante. Parce que li ñu bokk moo tax quoi, muy réew mi. Benn dénominateur commun muy Sénégal. Gaal gi benn la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Moo tax mën nañ xuloo, mais mënuñ xasante. Donc il faut ñuy rafetal ci lu mu mën di nekk, bu dee ci politique bi, bu dee ci sport bi ñu nekk, ñuy rafetal te xam ne loo ci mën di gis ci àdduna, yëngu-yëngu boo gis ci tekk lay mujj. Bu dee ci sport bi ñu seex muy làmb, am jàmm ak yéen tey moo tax ngeen dagg seen ay yitte. Fayu ma leen dara. Li ngeen di def seen kër, yéen a koy wutal seen bopp. Bu dee sport day boole mais du taxale, day boole mais du taxale. Ba pare ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu dee làmb benn tàkkusaan la. Comprendre nga? Benn tàkkusaan la, benn 30 minutes la. Damay wax chaque jour na mbër yi ñoo moom tàccu yi, ñoo moom succès bi, ñoo moom xaalis bi. Donc ñun ñi nga xamante ni Yàlla daf ñu nattu ñu nekk ci seen wet, félicitation lañ ci am, du courage.
Kon war nañ ko mën a rafetal.
Sénégal, est-ce que ñu bari du ñu mere Tapha Kandji, le fait que mu nekk doomi réew mi, nekk ci làmb, di ci liggéey liggéey bu am solo, xew am mu yëgal Boy Niang, Boy Niang ñëw yëgalul Balla Gaye?
Waaw, non, c'est que nag xam nga Yàlla mooy def ay diggante. Très sincèrement, Balla maa ngi koy nuyu au passage.
Yëgaloo ko de. Balla bu ko gisee dina la mere.
Non, mais Waaw, mais xam nga Balla moom taalibe la moom, ñoo bokk sëñ bi. Mais Yàlla suñu borom mooy def ay diggante. Yàlla daf ma féete la ak Boy Niang. Te xam nga ragal féete day xañ a wërsëg. Vraiment relation bi ma am ak Boy Niang, affinité bi ñu am, Balla amuñu ko. Bien vrai que ñoo bokk làmb yooyu. Mais vraiment amuñu affinité boobu, mais ku baax la nag. Waaw, ku baax la, waaw, champion la, waaw.
Yow da ma waxoon doo ko xalamal, doo ko gitaaral, doo ko, mais yaa ngi seede mbaaxu Balla Gaye.
Ah, mais parce que dafa baax. Parce que dafa baax. Xam nga lëg lu mu gudd, lu mu loo ko bañ bañ bañ, nangul ne nopp yu gudd na te mën naa daw. Waaw, dafa baax, waaw, loolu du xalamal de, dafa baax.
Dafa baax. Keroog ngeen ñëw Sorano, nga yëngal.
Ah, kon il faut nga wax ci
Non, waxtaanu géwél lu leex leex ci bay ba lay mujj. Ngeen ñëw Sorano, yéeg ci scène bi, def luñ musul gis Boy Niang def ko. Jëmmi Balla Gaye moo tax wala Boy Niang dafa bett Sénégalais yi ñu baree bare ci communication beeg ni mu def, ni mu yëngalee? Balla bett ñu baree bare ci tekk gi mu def ak dal.
Mais gars yi buñ jaawale nag. Boy Niang moo fi mujjee def signature bu électrique, dëgg la wala dëgg? Yow seetaan nga ñaari mbër def face to face, force de l'ordre yi yéeg xaajale leen. Amul Sorano keroog. Il faudra que nit ñi aussi, surtout waa côté Kambale, sama mbokk waa Géejawaay yi, ñu bañ ñu jaxase ak population bi. Làmb la ñuy def, génnul làmb. Balla dañ ko fay, fay Boy Niang pour ñu daje. Buñ dajee dañu war a séq ay kàddu. Suñ paree le 1er janvier ñu jàkkaarloo jëflante. Donc il faut ñuy wax, c'est pas parce que Balla defoon na ko ay mag wala yooyu, nekkuñ ci lancé boobu. Dañoo am benn gëm-gëm, am benn objectif. Moo tax ñu jël Balla Gaye numéro 2 pour bëgg ko daan incha Allah, parce que ku jël sa avance daf laa bëgg a daan. Mais Boy Niang keroog li mu def Sorano lépp, amul dara lu ci génn làmb.
Yéen bi ngeen demee toogoo leen waxtaan ne ko ñaa lii war nga ko bàyyi, lii mun nga ko yokk, lii mun nga ko travailler?
Soo bëggee dégg dëgg, bi combat bi taxawee ba tey amul dara luñ koy yokk wala luñ koy wàññi. Moom la ñuy bàyyi rek mu dem.
Lu fa xew bettu la ci Boy Niang?
Non, ban bett?
Ni mu ñëwee ci seen bi ni mu defee.
Copier?
Da ngeen a copier ci Tyson.
Non, pas non, Tyson buñ copier ci moom kay, bu ñëwee dañuy maye tekk gi.
Mais kon Balla Gaye Tyson lañ fi indiwaat la fi Boy Niang indi.
Waaw, xam nga nag lépp too faytoo nag. Waaw, àdduna loo leb la gars yi loolu lañ lay fay.
Kon Balla lii Boy Niang def ko moo ko leble woon.
Mais Balla sax li mu def defaguñ ko sax. Balla li mu fi def sax defaguñ ko. Yow seetaanoo Balla wax ak Mike ba Mike gedd micro bi dem bàyyi ko fa. Loolu amagul.
Mais yéen stratégie boobu ngeen indi woon.
Non, du stratégie bilaay li ñuy def nii di ko wax, bilaay luñ gëm la nag. Balla nag respecté nañ ko de ci lamb parce que champion la ak vécu ak yooyu. Mais dama ne buur li koy folli dina ko xam mais du ko neex.
Buur.
Li koy folli dina ko xam mais du ko neex.
Loolu Balla Gaye moo ko waxoon Yékini, nga waxaat ko Balla Gaye.
Waaw, xam nga fàtte naa ne sax Balla waxoon na loolu Yaxya Jóob Yékini.
Waxoon na ko Yaxya Jóob Yékini.
Te mbër mu mag moo gis mbër mu ndaw ko fiy jëlee. Loolu du lu ma créé quoi, remonté ci Abdourahmane Ndiaye Falang ba tey. Balla du moo fi jëlee Yaxya. Jëlee fi ñoom Mike Tyson. Avant boobu ñoom Mike Tyson ñoo fi jëlee ñoom Tapha Gueye.
Mais boobu Balla dafa daan ay génération ñëpp te Boy Niang dafa bëre Non, Boy Niang dafa bëre Tapha Tine échec.
Daanuñ suñu génération. Mais Tapha du génération.
Te Tapha Tine Balla Gaye moo ko daan.
Waa, defal Waa, defal ndànk.
Mu bëreeg Lac de Guiers échec. Di jëlaat Balla Gaye 2.
Waaw, defal ndànk. Bu dee ci génération am ngay wax, su may lim duñ fi jóg. Génération Boy Niang bokk na ci seul lutteur yi nga xamante nii ñi mu bokkal génération presque ñëpp buñ dee 10 8 yi daan na leen. Après mu ñëw ci ay magam. Bien vrai que bëre na ak Lac de Guiers échec. Bërewaat na ak Tapha Tine échec. Mais dégg nga Boy Niang mu waxal boppam ne leen bu ko kenn jugé ci ñaari combat yooyu. Léegi nag pour ndax ñu mën ko ci jugé wala ñu bañ ko ci mën a jugé, dañuy bàyyi ba le 1er janvier ay 21h45 incha Allah.
Ku la woo téléphone nga wuyu.
Man loolu suñu yëfi bopp la.
Mais une minute nag.
Loolu moom saa yu leen posé question boobu ngeen wax waxal.
Loolu suñu yëfi bopp la moom.
Une minute bi nag.
Une minute Balla Gaye.
Loolu la Boy Niang wax.
Boy Niang nee na papaam def na 5 minutes, mais papa ji xëy na dafa xër ci moom rek, mais 5 minutes dafa bëre. Une minute bu Balla kii réagir mu dox ci ko.
Jàppal lim la wax.
Nga lan?
Jàppal li la càppaacole.
Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye.
Mbër mus ko daan ci une minute.
Mais Balla nag vraiment nag, Balla nag champion la, mais Balla nag mënul romb mbër nag. Bappa nag Balla il n'est pas intouchable nag.
Ah.
Non, il n'est pas intouchable.
Il n'est pas Intouchable.
Très sincèrement, il n'est pas intouchable. Mbër la. Booy bi wax na ko, Balla loo fi daan daanu nga ko fi.
Cinq défaites.
Non.
Dëgg dëgg.
Lu mu fi daan daanu na ko.
Ah, Balla ñaata yoon la daan?
Balla, mais Balla ñi ko daan mën nañ ko compter parce que boo xoolee Eumeu Sène ko daan deux fois.
Moo daan.
Bombardier daan ko deux fois.
Mais daanu na rek.
Ah, Bombardier ko daan deux fois, Eumeu Sène daan ko deux fois, Tapha Tine kii.
Issa Pouye.
Issa Pouye daan ko benn yoon.
Mais daanu na.
Waaw, daanu na.
Mais daanu na, garaaw.
22 victoire.
22 victoire, 5 défaites.
Sama commencement nee naa la champion la. Mais Yàlla xam na ne loolu lépp Balla wax nañ la ko booy na Balla du suñu idole ci làmb. Balla du suñu référence ci làmb. Dañoo jël, jëluñu avance bu Balla pour ñëw nii yee nii, non, déedéet. Balla dañ jël avance am pour bu bis baa ci kàttanu suñu borom ñu tegal ko lu teeng.
Mën ngeen koy corriger.
Balla bu ñu jekkoo bu mu ñu moy, parce que bu ñu ko jekkoo duñ ko moy.
Ñu bari dañ ne da ngeen a basé wu ci pied droite bi Boy Niang di teg, moom ngeen jàpp ne Balla Gaye pied droite képp ku ko koy tegal handicap la ci moom. Te booy Balla Gaye général ñi mu daan ñëpp ci làmb ay pied droite lañ. Boy Sey, Coly Faye, nu mu tuddati ak ñeneen ñoo xamante ne ñëpp, Ousmane Diop, ñu baree bari daan ay pied droite la ñuy teg te Balla daa bëre ñoom.
Maanaam Balla lu mu gën a bëgg ci làmb?
Xeex bëri.
Ah.
Xeex bëri.
Waaw, dinañ ko indil loolu. Lan la gën a bëgg? Ban tànk ko gën a arrangé? Gauche. Waaw, dañ koy tegal gauche, bàyyi droite bi léegi.
Da ngeen indi pied gauche.
Ah, mbër du ko musa.
C'est-à-dire maanaam mbër du ko yeb ci géew. Man comprendre ma wax boobu, dégg naa ko nag, mais comprendre ma.
Mais li desati ci carrière am boobu mbër dootu ko yebati.
Ah, li desete ci carrière am.
Waaw, mbër dootu ko yebati.
Waaw, xam nga loolu suñ kanam lañ nekk, loolu naqariwut a werante. Nañ bàyyi ba le premier jàll ci guddi gi. Waaw, ñu xool ba xam.
Non, maa mun nga koo yeb ci kaw seen, mais ci digg géew Balla mu takk jaaj yi neexut a yeb.
Waaw, loolu laa la expliqué, ma ne léegi nañu bàyyi ba le premier janvier, bu ñu demee ba 18 heures, 18 heures 45 bañ dongali, après ngeen jugé xool ba xam.
Jaajëf.
Waaw, arbitre.
Boo amoon kàddu way wax nañ ko léegi. Léegi actuellement lan ngay dénk ñi nga xamante ni say mbokk nawle promoteur, gis nga ko ay promoteur, ay mbër, ñoom ñëpp ñu ñëw ci bis bi, Père Max Mbargane ak yu bare bare bare, ñooñu yan nga leen dégg, ak même Boy Niang mi nga xamante ni 2 mois moo des ci combat am te teewul dagg na ay yitteem yëpp ñëw. Loolu moom munoon bu ñëwuloon ngant la, waaye wax nga seen diggante yéen ñaar lépp tool fay tool bi nga wax sànq boobu la Boy Niang def rek, lan ngay wax ñooñu loolu?
Waaw, di sant famille lamb rek, vraiment di sant ñëpp, di jël cant gi nag di ko teg ci Père Maxime Mbergane mi nga xam ne tey ñi fi daje mooy seen doyen, parce que vraiment temps bi xat na, tey la Njaasaan, ñoom ñëpp ñu bàyyi seen ay yitte ñëw. Vraiment maa ngi leen di sant, sant boo xam ne am na fu mu commencé mais amul yamukaay. Yéen wax naa li may wax ci yéen, yéen ay frère lañ, dem nañ ba doonul sax affaire ay, waaw, ay reporter ay, non non non, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Wallaahi azim, dañu seq ay relation yoo xamante ni c'est en dehors de la lutte. Donc maa ngi leen di sant daal, di leen gërëm, lu rafet rek moo rafet, di ñaan aussi tànk yu ngeen fi doxsee ak ñibbi, yàlla na ko suñu borom def yiw, te yàlla na Yàlla barkeel aussi seen liggéey, lu ngeen ci bëgg Yàlla defal leen ci lu kawe seen njortu. Wax bi nag bu dee xaw naa heurter sama gaay yi waa Géejawaay.
Waaw, ñu xaar la le premier.
Ah, gars yi nañ may kii rek, nañ ma may ba le 2 janvier rek, incha Allah, waaw.
Jaajëf.
Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii, non non.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kañ Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.